Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, dama bëgg ngeen noppalu. Voilà, les politiciens petits récupérateurs, petits veut récupérer, petit ngeen dem ci télé yi di toj télé yi. Voilà, Pastef fa ngi deal, Pastef fa ngi moo. Déglu leen ma léegi. Dafa am loo xam ne sax man dama bëgg loo xam ne dama bëgg ngeen comprendre ko, dama bëgg ngeen comprendre. Xam nga rek mooy noppalu leen waay, peine perdue, dimbali leen ñu ngir Yàlla, noppalu leen waay. Yéen booy yi dem nañu kaso, ñu génn, ñu ne la Sonko la ñu bëgg. Booy yi duma nañ leen, fetal nañ leen, ñu ne leen Sonko la ñu bëgg. Ñun jàpp nañ ñu bàyyi ñu, ñu ne Sonko la ñu bëgg. Mag ñi jàpp nañ leen, bàyyi leen, ñu ne Sonko la ñu bëgg. Sëñ si nee nañu Sonko la ñu bëgg. Jigéen ñi nee nañu Sonko la ñu bëgg. Mag ñi Sonko la ñu bëgg. Xale yi Sonko la ñu bëgg. Ba léegi yéen a ngi Sonko. Noppalu leen. Billahi wallahi tallahi lazim laa la wax, Sonko lu mu mën a def ci àdduna bi, ñun moom la ñu bëgg. Gis nga da peine perdue, vous n'avez pas compris. Lii daf ñu ëpp doole. Boo leen newoon tey Sonko buñ ko indi woon, ñu ne coupable na, rey na 55 nit ak 550 ak yeneen 275, ñun bëgg nañu. Noppalu leen, reposez-vous vraiment, peine perdue. Defe naa concept boobu ngeen comprendre. Vous n'avez pas compris que Sonko est dans les cœurs déjà. On est amoureux de lui. Est-ce que mas ngeen seetaan film Bonnie and Clyde? Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde, xam nga ban film la? Mooy ñaari gangsta la. Gangsta bu góor la, bandi bu góor boo xam ne sawaay ay agressé ay banque, ay rey ak nit rek la. Benn xale bu jigéen nopp ko ba bañ koy fetal. Xale bu jigéen bi dafa ñëw taxaw, ñu fetalaale ko. Boo leen di rey Sonko, da ngeen ñuy reyaale. Noppalu leen, peine perdue, on l'aime. Si Sonko est sale, on l'aime. Si il est propre, on l'aime. Si il est joli, on l'aime. Si il est moche, on l'aime. Si il tue, on l'aime. Si il tue pas, on l'aime. Si il veut pas, on l'aime. Si il veut, on l'aime. Noppal leen seen bopp. Loolu mooy problème bi. Est-ce que mës ngeen gis xale bu jigéen jàpp bandi nopp ko? Ah, milliardaire ba nekk fële, xale bu jigéen bi di ko mbaraan, di jël di jox milliardaire bi. Ñun dañ leen di mbaraan dong, ci Sonko lañ jëm. Voilà, noppalu leen. Ku ñëw it da ngay sonal sa bopp. Dama ne dimbali leen ñu. Ñun Sonko la ñu gëm, ñun Sonko la ñu gëm, gëmuñu leneen. Sonko képp la ñu gëm. Man dégluwuma. Am na ku bind ndax tu as entendu Mame Diarra Fam. Pourquoi moi je vais perdre mon temps précieux là pour écouter Mame Diarra Fam? Vraiment, c'est Sonko qui a élu Mame Diarra Fam. Pourquoi moi je vais, moi, le temps précieux là, je vais le gaspiller? Ñii nekk Assemblée nationale di tëlli tëlli yëpp, Sonko leen fal, Sonko moo leen fal. Disons-nous la vérité. Ñi nekk Assemblée nationale nii yëpp di tëlli tëlli, Sonko moo leen fal. Même les députés de Macky Sall, Sonko moo leen fal. Donc noppalu leen, peine perdue. Ousmane Sonko la ñu gëm tey, moom la ñu gëm ëllëg, moom la ñu gëm illaaw ginnaaw ëllëg. Projet de loi amnistie, dama ciy ñëwaat tuuti rek ngeen xam li ma wax. Sonko bëggul ku voté benn crime de sang, maanaam benn crime de sang, crime boo xam ne deret tuuru na ci, rey nañ ci ay nit, def nañ ci. Sonko voté wul, voté loowul ko kenn. Mais nag député yooyu fa ne, ils sont assez conscients. Lépp luy bénéficier Sonko, di bénéficier Pastef, danañ ko voté, incha Allahu rabbi. Dimbali leen ñu nag. Ku mer sa problème la. Ñun diluñu, jëluñu xaalis, tàppalewuñu. Xoolal Farba Ngom mu jaxasoo, xamul lu muy wax, toog ci diggu Assemblée nationale di tuumalaat Dame Mbodj, di tuumalaat Clédor Sène, di fen, di sos. Dinaa leen jox benn secret bu ndaw. Est-ce que xam ngeen ne Farba Ngom mii ngeen di gis, yéen a ngi fàttaliku bi ñu ñëwee fii ci Amérique, ñu attaqué, jël sama baffle, maanaam sama baffle, man baffle bi ma moom, ñu jël ko. Maa ngi nii won leen baffle bi, xaaral ma ñëw won leen baffle bi léegi ngeen gis. Ñu ñëw jël sama baffle, sàcc ko, sàcc. Voilà, kii nga xam ne moom mooy le truc, le coordinateur de l'APR, Coordinateur APR mi ngi nii. Kii moo sàcc sama baaful, yéen a ngi gis, mi ngi nii. Mbuxuri bii moo sàccoon sama baafal bi, gis ngeen ko, dinaa leen won. Mbuxuri bii moo jëloon sama baaful, mi ngi nii, ngeen di gis. Xool leen, mi ngi nii di jël sama baaful. Xool leen, xool leen, xool leen mbuxuri, xool leen. Yéen gis ngeen mbuxuri, mi ngi nii di jël sama baaful bi. Xool leen, xool leen mbuxuri, mi ngi nii di jël sama baaful. Xoola, xoola, xoolal, xoolal, xool leen bi ñuy jël sama baaful. Xool leen, xool leen mbuxuri jël sama baaful, xool leen, xool leen, voilà.
Ñii tax dañu wax ak ñii, wax ak ñoom.
Voilà.
Joxe leen ak ñii.
Voilà, voilà. Mbuxuri mii moo jël sama baaful. Xam ngeen lu Farba Ngom def? Xool leen, boo leen xoolee mbuxuri, xool leen fii, yéen a ngi gis mbuxuree ngi sëgg di jël sama baaful bi. Xool leen, mi ngi nii sëgg di jël sama baaful bi, caméra yi jàpp ko en temps réel, flagrant délit. Xool leen ko, gis ngeen muy sëgg di jël baaful bi, gis ngeen ko, gis ngeen mbuxuri mu sëgg jël sama baaful, àdduna yëpp gis ko. Xam ngeen lan la ñu def waa APR? Dañ ma woo benn ngoon, ñu ne ma Tunkara, ma ne waaw, ñu ne mën nga ñëw jël si sa baaful. Ma ne leen ah, ñu ne waaw. Ma ne fu ma koy jël si? Ñu ne ma Maison du Sénégal. Man leen ah, ñu ne ma waaw. Ñu ne ma mais boo ñëwee ci porte arrière bi, comme ñaari porte yi, boo ñëwee ci porte derrière bi nga taxaw foofu, ñu indi la baaful bi. Xam nga loolu c'était prévu pourquoi? Pour ñu am rek sama benn photo buy wane ne man maa ngi jëflante ak ñoom. Je ne suis pas tombé dans la piège. Lii ngeen di dégg Farba Ngom di manigancer, di fabriquer nii yépp, dafa bëgg a divertir Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy li concret. Yéen xam ngeen ne Dame Mbodj du tappale, xam ngeen ne Clédor Sène du tappale, xam ngeen ne Ousmane Sonko du tappale, xam ngeen ne ku bëgg, xam ngeen ne naa fekk manta bëgg Ousmane Sonko. Ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko du ñu tappale, du ñu njuuj njaaj, du ñu wuruj, du ñu waraj. Dañu gëm réew mi te di dox ci mën-mënu réew mi, te di dox ci baax-baaxu réew mi, te bëgg a changer suñu réew. Gëmuñu seen ndey, ñun gëmuñu leen. Noppalu leen, peine perdue. Assemblée nationale, patriotes yi laay waxal, restez derrière nos députés. Bàyyi leen naa fekk, bàyyi leen nitu Khalifa Sall yi ngeen topp ak yeneen politiciens yi di leen gëmloo ne oui, c'est le vous connaissez. Bu leen leen faale ndeyam. Déglu leen ma, ne les écoutez pas. Ba muy metti gisu leen leen, bañ leen di tëj gisu leen leen, ba ngeen di génn kaso yëgu leen leen. Du ñu yóbbu lekk seen kër ndey yi, du ñu yóbbu lekk seen kër baay yi. Yéen ñi ñu jàpp, wax leen ma benn nit bu ci feebar ñu ne Khalifa Sall moo ko faj ak ay nitam. Amul benn nit bu ci gaañu. Xam ngeen Pastef ñaata nit lay faj? Xam ngeen Pastef ñaata nit lay xool? Xam ngeen Ousmane Sonko lan moo ko bàyyi kaso ba léegi? Parce que nee na du génn tant que patriote yi yëpp génnuñu. Mais gore leen, ne leen teg, téye seen làmmiñ, lem seen geen, ne rukk toog ci. Lii projet la. Ku parewul pour projet bi, demal Matam wala nga dem Dagana wala nga dem Sine Saloum, sa problème la. Ñun pare nañu te xam nañu ne dans ce projet dina am ay gàllankoor, dina am ay jafe-jafe, dina am ay question, dina am ay difficulté, dina am ay complications. Mais nit a ngi dund di feebar. Donc projet bi fa la toll. On va sauver ce projet à tout prix. Naa fekku politiciens yi ngeen di dégg yor seen làmmiñ, ku nekk je vais voter, je ne vais pas voter. Laaj ko ñaata nit moo nekk ci kaso bi yoo xam ne say nit lañu. Laaj leen ko ne leen lan la famille Ousmane Sonko di lekk, xale yi nekk ci kaso bi seen famille yi lu ñuy lekk. Laaj leen leen, focus leen. Ousmane Sonko est un génie politique. Ousmane du deal, du jël xaalis, du jaay ngor, du jaay nit, du def dara. Mais nañ ko déglu, nañ ko déglu, nañ ko déglu.
Déglu leen Ousmane Sonko te ngeen soutenir suñu député yi. Yéen ñëpp dem leen ci seen profil ndayam, ngeen bind « Je soutiens nos députés, je soutiens nos députés ». Soutenir leen suñu député yi. Suñu député yi ci kàddu Ousmane Sonko la ñuy way. Soutenir leen les députés de Pastef, soutenir leen député yi. Ñun ñoo moom réseau yi. Naka ngeen di toogee fii, yéen ñëpp ngeen di bind ay waxi dof, ay voilà, passe ne passe pas, kan moo fi passé wala ko passé wul? Laissez les députés du PASTEF faire leur job. Yow mënuloo nekk ci biti, nga bëgg a nekk milieu de terrain, nekk attaquant, nekk buteur. Dimbali leen ñu. Il faut soutenir les députés, loolu mooy seen liggéey. Soutiens ton camp. Ay waxu Khalifa Sall dafa jaral dóor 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 doom. Ay waxu politicien machiavélique yi dafa jar dóor doom. Ils sont en train de faire de la récupération politique te duñu am dara. Ñoom rek a xamul ne dee nañu. C'est des morts politiques, voilà, c'est des morts politiques. Dama ne soutenez nos députés, loolu mooy seen liggéey. Soutenez nos députés, loolu mooy suñu liggéey. Soutenons nos députés et soutenons Ousmane Sonko. Soutenons nos députés, bàyyi leen ñële. Yow ñooñu xam ngeen ne duñu wax katu dëgg, duñu jëf katu dëgg. Yéen, Ousmane Sonko dina wor ku leen yee yéen 3 heures du matin? Celui qui s'est sacrifié la vie, il s'est battu pour nous, il a sacrifié la vie de sa famille, celui-là va nous vendre? Loolu mënta nekk. Ousmane ragalul kaso. Nee na 20 fanu kaso wala 20 fan wala 20 at, ça ne fait pas de différence pour lui. Focus leen. Li metti xolu Ousmane mooy mu war a toog njaboot yi yëpp. Man damay wax ak ay nit yoo xam ne dañ may woo ne ma: "Tunkara, man doom bii ma am ci biir kaso bi, moom rek laa yaakaar. Moom moo daan dem liggéeyi, indil ma 1000 francs bu ma dépensé." Bu ma leen wonee samay facture Western Union wala samay facture nu mu tuddati Orange Money, man dama maye ba amatuma lu ma maye. J'ai tout donné. Te Sonko loolu lay def, waa Pastef loolu la ñuy def. Vous connaissez le parti de Pastef, combien il dépense sur les personnes? Focus leen, man, focus. Ngeen bàyyi dof yi, man. Focus leen, focus. Ousmane Sonko du ñu jaay. Ousmane Sonko mënuñoo jaay. Ousmane du jaayaate. Ñi jaay xam nañ leen. Dañ ko bëgg a salir. Il essaie de le salir. Ils ont passé par tous les moyens. C'est pas possible, parce que Ousmane dafa set. Ousmane du sàcc, du fen, du tooñ. Man lu Ousmane def, d'accord naa ko. Billahi, lu Ousmane digal ma def ko. Arrêtez. Ousmane est un don de Dieu. Ousmane mayu Yàlla la. Bàyyi leen bandits politiciens yi, dañu dee. Ils sont en train de tourner des films. Li ngeen gis ni assemblée, film la. Dañuy tourner film. Bu ñu paree, kenn kenn ci ñoom, 90 % de ces gens là c'est des vendus. Jox nañ leen xaalis, lekk nañu. Ay jaay seen bopp lañu, ay doomeeraam lañu. Ousmane du jaay boppam. Yéen xam ngeen loolu. Ousmane, li ko gën a metti ci àddina tey, famille Mariama Sagna ba léegi Ousmane moo leen di fayal école. Pastef ñoo leen di fayal jàng. Bëgguma ko wax nag par tuutal leen, déedéet, mais il se sent coupable. Bépp famille détenue boo xam ne mi ngi woon ci biir kaso bi, Ousmane mi ngi supporter seeni ay famille. Ousmane du nelaw guddi. Naka ngeen gëmee Ousmane mën a tëdd di nelaw guddi? Mariama ngi këram, Adja ngi këram, jëkkëram a ngi ci biir kaso bi, ñuy naan voilà, voilà, bu leen leen faale, voilà, nangam nangam. Bu leen faale nit ñooñu. Waaw, il faut ngeen comprendre ne Sénégal, il faut ñu xeex pour libérer le Sénégal. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.